Ci dañ ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, loxo ci kaw loxo, loolu la opposition bi ak société civile bi def démb ngir alal ji ñu fob ci xaalisu corona bi te rapport Cour des comptes bi génnee ko bañ a res na génn. Loolu la société civile bi wax ginnaaw démb ab ndaje mi ñu amaloon. Walf Quotidien ne mbir mi na leer te bu mu res, la société civile di sañ wax gi ci Sénégal wax démb. Yéeni kaay bi di 24 heures ne justice lañ bëgg mu def liggéeyam. Moo tax mobilisation bi foo sànni woon mbàtt mu tàkk, kenn desul woon ci askan wi, ñëpp a teew. Bu doon ne dañuy làmbatu kay, Sud Quotidien ne daj nan mbooloo ma fa teewoon démb. Ñëpp benn wax bi la ñuy wax mooy xaalisu corona bi bu mu res. Ca boobile mobilisation, yéeni kaay bi di Source aané société civile bi wax nañu lépp, ku ci mel ne kii di Moundiaye Cissé bu ONG 3D ne képp koo xam ne laala nga ci koppar yooyu le ak njublang yooyu le, yoon dafa war a teg ay daan ci sa kaw, du la may dara te du la bàyyee dara. Kon da laa war a dàq, jële la fa ba yoon def liggéeyam ba noppi. Kii di Moundiaye Cissé ne dañoo bëgg ci information judiciaire yoo xam ne nguur gi dakaa ibbi, ñu topp ko ba mu sës. Te société civile bi am ci kàddoom mu mel ne loolu ñuy sàkk ci nguur gi, nguur gi ma nga ca. Yéeni kaay bi di Source aané lii di information judiciaire yi ñuy sàkku ci gestion coronavirus bi ak koppar yu ne dañ kaa fob, machine ba taal nañ ko. Ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall fa séene naa taxaw ci information judiciaire yooyu la. Moom Ismaïla fa séene saisir kii di procureur altine incha Allah. Ñun njort ni seen loxo laal na ci semaine bii di ñëw, ñu fa séene sëgg seeni mbir. Loolu bokkoon ci càkkutéefu kii di société civile bi démb ca ndaje min doon amal ngir xaalisu corona bi ñi ko sàcc bañ kaa resal. Waaye ndaje moom lee Papa Djibril Fall du ko fàtte, ndaxte démb dañ kaa rawale, booy Sonko yi ñoo ko doon xaxar, mu ne moom dina porter plainte ndaxte rafetluwul loolu ñu teg ci kawam. Waaye kii di Ousmane Sonko ma ngay ñaawlu loolu ñu teg ci kaw Pape Djibril Fall. Moom Ousmane Sonko moomile, yéenekaay bi di Walf Fadjri ne am na jàppale kii di Penda Mbaw ci mbiri Sweet Beauté. Penda Mbaw, kàddoom yi muy jàppale Ousmane Sonko ci digganteem ak Adji Sarr mi ngi ci yéenekaay bi di 24 heures. Mu ne Adji Sarr wax ji nañ ko wax ta leer, ndaxte nag ku waxul dëgg rek wax ay caaxaan. Mooy Adji Sarr dañu ko manipuler, teg ci ñenn ci niti politique yi fare ci nguur gi, dañu ko jël def ko ab objet politique, maanaam dañ koy jëfandikoo rek ngir régler seeni compte politique. Yéenekaay bi di L'Observateur ne milliards yi coronavirus bi la sañ wax gi ci Sénégal jàpp ni loolu warta res. Moo tax ñi réere woon démb ànd tey jii ngir xeex xeex bi, ndaxte ndaje ma la fa gënoon a fees mooy dend ak waxtaan wi doon dox ci diggante Guy Marius Sagna ak kii di Aminata Touré. Moo tax kii di Walfadjri ne opposition bi ak société civile gi démb doonoo joxante woon loxo ginnaaw at moo xam ne lëndëm këris la def di atum 2022 bi. Yéenekaay bi di 24 heures di ñu ko xibaar ne li jëm ci wàllu ay manifestation yoo xam ne fitna da caa am, waaye tamit complot jëm ci wàllu ko politique ak yoon, waaye tamit faatu ko ñi di ay éléments wu gendarmerie, di ay renseignements généraux, di Didier Badji ak Fulbert Sambou, waaye tamit détournement deniers publics yi. At mi ñu weesu at la moo xam ne saful suukar saxul xorom, ñu mënuñu kaa ràññee, ni ko yéenekaay bi di Walf Quotidien waxee ne politique, sport ak économie ba ci wàllu wér-gu-yaram gënoon naa fes ci at mi. Li jëm ci local yi ak législative yi ak ni waa Yewwi Askan Wi def nguurug Sénégal, gouvernement bi ak scandale yi ci mel ne mbiri Cour des comptes li jëm ci njëgu dund gi, góorgóorlu ba tey ji mu ngay loof ak di lot, waaye tamit croissance bi naan ma ngay yokk te askan wi duñ ko yëg. Wàllu wér-gu-yaram ak yenn ci kërug docteur yoo xam ne tàkk na jëppët ba ay liir ñàkk seen bakkan ca diwaanu Linguère ak ca diwaanu Tivaouane. Sud Quotidien ne atum 2022 bi daal wàllu ŋàbbin ak yoon di gouvernance, rawatina nin fobee alalu réew mi ak nin ko gàddoo, loolu mooy li xajamal nekk nu président Macky Sall ak sénégalais yi, ndaxte daal liñ njort ci atum 2022 mooy gaay yi Macky yi jubuñu. L'Observateur ne jamono jooju ñi nekk seen bopp, askan wi moom ña ngay xaar njëgu luyaas bi wàññeeku. Yéeni kaay groupe Futurs Médias bi ne tey jii président façon na jano ak askan wi, waaye nag cere ji li ko xajamal mooy luyaas bon digoon nit ñi da nga koy wàññi ba tey jii mënta ne, te loolu lépp lu koy indi mooy arminaat ak pexe yenu laloon moom moo sottiwul, ndaxte retard ci nanu war a déposer projet de loi bi wàññi luyaas bi. Waaye at mi bu du woon sport bi ak sunu gaynde yi gagné Coupe d'Afrique des Nations, lambay ñaaw. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien di dellu ci ndamal sunu gaynde yi. Yéeni kaay bi di Le Quotidien moom jagle ko xëtamu njëkk. Stade na coupe baa ngoog de, fësal Kalidou Koulibaly mi fon coupe ba ci atum 2022 di final bi ñu gagné ci diggante ak Égypte ak qualification ci Coupe du monde. Ak sunu gaynde loko ya dem ca CHAN ba ak waa beach soccer yi jëlaat seen juróom-ñaareelu ndam, waaye ndam li du rek ci Sénégal, ci Afrique, waaye Maroc ma dem demi-finale tamit kenn demul mu des. Kenn demul ñu des. Ñoom soxna ya nekkee ca diwaanu Tongia di bay ceeb.
Doon ay jàmbaar fàkk tëdd. Yéenekaay bi di Le Soleil seeti leen ca diwaanu Wélingara. Naam, am nañu yitte, am taxawaay bu am solo ci mbayum ceeb ngir mën a mandargaal li di autosuffisance en riz, waaye nag seen liggéey boobule bari na ci ay jafe-jafe. Ñàkkum kaaraange ca diwaanu Touba Mbacké la yéenekaay bi di Direct News tey jii def gëstu bu yaatu ca diwaan bu tedd ba. Serigne Touba jàmm moo tax mu fàkk lii di Touba Mbacké, waaye Touba ak ni fa ñàkkum kaaraange di yokkee, loolu moo yéem yéenekaay bi di Direct News. Ay direct di ngeen ko am en direct ëllëg incha Allah ci lamb ji ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang 2. Yéenekaay bi di sunu lamb ne ëllëg ci arène nationale, lu waaye doon jaay rek dina lamb.
Ma ngoog wër.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garanti, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp loo xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag, mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, muy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.